Ubbee làmb ji saison 2021 bii nag li nga xamante ni mooy combat yi, waaye nag combat yu neex la loolu ndax ñii di amateurs yi ñoom rek yàkkamtuwuñ dara li dul combat yi démarré ndaxte saison bi tijji na. Waaye nag combat bu dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 wala Bombardier dinañ ko amal ci at bi, wala sax Tapha Tine jàpp Boy Niang, wala sax kii di Ama Baldé ak Modou Lo, ñoom rek dinañ leen amal ci at bi ñu dëgmal. Balaa at bi di jeex rek combat yooyu rek dina am pour dalal xelu ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi, ñi nga xamante ni làmb rek lañ def seen ay yitte. Waaye saison bi nag mu nar a doon saison bi nga xamante ni saison bu doy waar lool ndaxte ay combat choc rek lañ ci tëral. Ki nga xamante ni mooy Gaston moom rek wane na boppam, wala sax Pape Abdou Fall, wala ki nga xamante ni mooy Luc Nicolaï. Si loolee sax kii di Ouza numéro 2 moom nga xamante ni nekkoon na fi ab jinne si wàllu bëri, moom rek moo joxe li nga xamante ni mooy pronostic si combat yooyee am foofee ca arène nationale ñu war ko amal si atu ba 2021 bi. Waaye nag si njeexale at ba lay amee, comme ki su mel ni Ouza moomee rek wax na si diggante combat bi nga xamante ni moo war a dox si diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Nee na moom kii di Modou Lo rek moom jamono ji mooy roi des arènes, moom mi nga xamante ni moo fi daan ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène nekk mag ci Ama Baldé. Waaye nag bëri naa ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2, bëri naa ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers wala kii di Gris Bordeaux te mu am ca ndam. Balla Gaye rek moo ko daan, kii di Modou Lo rek di jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, mu doon ab xale bu ndaw am doole lool, am fit, nekk li nga xamante ni mooy champion. Waaye nag li nga xamante ni mooy gàllaa ca Ama bëri na ko lool. Loolu bu ñu sukkandikoo si waxu ki nga xamante ni mooy Ouza Sow numéro 2. Waaye rek yemul foofu, wax na si combat bu dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Bombardier, ndaxte nee na Bombardier moomee am na doole, am na fit, du daw benn yoon. Waaye nag Balla Gaye na def attention bu baax a baax. Waaye nag kii di Ouza Sow nee na combat yooyu rek diggante Balla Gaye ak Bombardier si bëri rek lay jeexee. Ouza Sow numéro 2 moom rek nekkoon fi ab jinne, wax na si combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, mu doon combat bi nga xamante ni doy na waar loolu ndax nee na Tapha Tine moom rek du daw benn yoon, waaye rek am na gàllaaj ak fit. Nee na rek kii di Tapha Tine na moytu ki nga xamante ni mooy Boy Niang, tax ndax Boy Niang bu ko takkee rek combat boobu jeex na tàkk. Waaye Boy Niang rek nga xamante ni champion la, moom mën na bëre loolu, waaye rek na def li nga xamante ni mooy ay déplacement ngir mu mën a yëngal ki nga xamante ni mooy Tapha Tine, ndax Tapha Tine dafa mel ni guy gu taxaw rek, boo ko yëngalul rek doo ko mën a daaneel. Ouza Sow numéro 2 moom rek wax na ci combat yi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Modou Lo, Ama Baldé, waaye nag Bombardier, Balla Gaye ak Boy Niang ak wala sax ak Tapha Tine.